Yarni yarni. Yen homuli leɓɓe cak tax yen yihuluy. Papa yen yaay te me yete yen yihuluy. Nega kika teli wo iba alona. Koy zile hel te cosani ki vilona. Yaay te mbamba a funi fo lo muta Jakarta. Kal sokoñ abin serena jakana. Fuka yewo xamana wo ɓosna ɓoso. Yen reyta Ndakaaru nen yen baadul faaso. Yen iris cosaan yen ay ɓoso ɓoso.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan fii ci Palor TV, nekk fii ci Mbul, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci plateforme yi di YouTube wala Facebook, di ñu seetaan ci réseau bi nga xam ne mooy réseau Palor TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaye di nuyu waa Mbul yépp, di ko jaare ci chef de village Moustapha Diouf, di ko nuyu bu baax, di nuyu njabootam, waaye di nuyu ay notable am, di nuyu bu baax a baax ilimaan yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak seeni naayam, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu mag ak ndaw, góor ak jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkk réew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Gannaaw bu ñu leen nuyoo ba pare nag, dañuy dellu nuyu nag waa Xordaba ga nga xam ne fa laa jóge, ci turu sama baay Mamadou Seck di chef de village, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu imam ratib Ibrahima Seck, di nuyu tamit Alaaji Ibrahima Mouhamad Diop Ciss, di ko nuyu bu baax a baax, waaye di nuyu mag ak ndaw, góor ak jigéen ña nekk xof ca Xordaba, di leen nuyu bu baax a baax. Waaye di nuyu tamit suñu téléspectateur bu baax di commandant Diène Diouf, nga xam ne daf ñuy topp ci Facebook bi, vraiment di def ay commentaires yu am solo jëmee ko ci Palor TV, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, muy Ablaye Gueye, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Khalil Diouf bu baax a baax, di nuyu suñu invité bi nga xam ne mooy Abdoul Aziz Diouf, jóge ba Tuuli. Waaye di nuyu bu baax a baax nag monsieur le directeur muy El Hadj Adi Kane Diouf, di ko nuyu ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy def ci Palor TV. Defalu ko kenn lu dul di ko def ngir tund wi nga xam ne mooy tund séeréer, di ko defal ñi nga xam ne mooy commune Kër Moussa, ak di ko defal aussi tamit Sénégal ba daj àdduna këpp. Di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Baye Ali mi nga xam ne moom la àndal ci technique bi, nekk ci caméra bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Su ko defee nag, du ñàkk ñu jox suñu gan yi ñu nuyoo ba pare, ñu dellu nag présenter programme bi nga xam ne moom la ñu am fii ci Palor TV di samedi di 14 septembre, 16 septembre, octobre, 16 octobre, fii ñu koy amal fii ci Mbul, ci télévision bi di Palor TV, ci heure bi nga xam ne mooy 9 heures, muy 21 heures et demie. Ngeen baal ñu tuuti ci décalage bi nga xam ne am nañ ko ci retard bu ndaw boo xam ne xëy na ci faute technique rek lay doon, waaye suñu coobaree, ndax àdduna moo demee noonu. Ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax, ngeen jéggal ñu ko. Su ko defee dañuy jox Khalil Diouf mu nuyoo, nuyu mbokk yi, su ko defee ñu jàllale waxtaan wi ba ci kanam, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah Mbay, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, ñu ngi nuyoo ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan émission bi, di kontaan nag ci seen ñaar, muy seen waaw góor ak seen critique, parce que képp kuy def émission rek soxla nga ñaar yooyu, te ñaar yooyu ñu ngi koy dégg ci biir dëkk bi. Ñu ngi leen di ñaan yooyu yokk, parce que yokkute bi mooy tax ñu defaraat suñu toogaay, muy critique yi. Waaw góor bi tamit mooy li ñuy encouragé. Kon ñu ngi ñaan ngeen sax ci loolu, ñu dem ci kanam. May nuyoo suñu invitation bi,
Abdou Aziz.
Abdou Aziz, di nuyu tamit sama jarbaat bi, di ñaan Yàlla nag émission bi tegu ci yoon, ñu commencé ko bismillahi rahmaani rahim, jeexee ko alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf Khalil Diouf, nuyoo bi am na solo, ndax ni nga ko waxee léegi, wax dëgg Yàlla noonu it dañ koy xaar ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci Palor TV, muy celui qui jette des fleurs ak celui qui jette des pierres. Lu ci nekk rek danañ ko xaar, ndax jàpp nañ ne lépp ci defar rek la jëm. Kon ñu jox Ablaye Gueye moom it mu nuyoog mbokk yi bala ñoo dalal suñu gan gi nga xam ne mooy Abdoul Aziz Diouf, ndax gan gu màgg la ñu am tey, ñu war a waxtaane lu am solo, incha Allahu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan seen chaîne bii di Palor TV. Ñu ngi nuyu suñuy kilifa, muy wayjur yu góor yi ak wayjur yu jigéen yi. Ñu ngi nuyu waa Mbul, waa Kayal, waa Xinin. Ñu ngi nuyu waa zone sud, ñu ngi nuyu waa zone nord, ñu ngi nuyu waa commune bi Kër Moussa yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Di ñaan émission bi nga xam ne moom la ñu fas yéene def, Yàlla nañ ci jëlee ay njëriñ, Yàlla nañ ci jëlee loo xam ne dina mën a tabax bu ëllëgee, moo xam ne ci ñun la, ci peuple bi la, ci ñëpp la, nga xam ne njëriñ bi si ñoom lay dellu. Kon niñ ko waxee sànq rek, dañuy ñëwaat bokkaat ak yéen plateau bi, fas yéene waat échanger. Échange nag, niñ ko waxee, mën na sedd comme mën na tàng, ça dépendra ci anam bi ñuy defee waxtaan bi rek ci biir. Waaye balaa ñoo jàll, Mame Mbaye, dañuy ñaanal képp koo xam ne rek fi mu toll ni yaa ngi ci bassan yi, xam nañu tey la clôture bourde. Ñu ngi ñaanal képp koo xam ne fas nga yéene dem gàmmu, moo xam ak foo mënti dem wala nga toog sa kër, yal na la Yàlla defal jàmm. La nga xam ne moom la ñuy ñaan yisam, Yàlla na ko Yàlla nangu. Message yi nga xam ne moom la kilifa yi di jàllale, Yàlla nañ ko dégg te jëfe ko, incha Allah. Ñu ngi dalal suñu gan bii di Abdoul Aziz, di ko nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Xam naa Mame Mbaye rek ñu delloo la kàddu gi, di sant la, di la sant bu baax ci organisation bu rafet bi ngay def ci plateau bi, di nuyuwaat sama maam wala sama nijaay Xalil ci kàddu yu am solo yi muy faral di yëkkati aussi. Ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom la Abdou Aziz àndal nekk ci plateau bi, di leen bëggee bu baax a baax a baax, di nuyu ñuy seetaan Palor TV yëpp, incha Allah, ba ci kanam.
Macha Allah, jërëjëf Ablaye. Wolof day wax ne xale rek bu loxo ba setee rek mu mën a bokk ak i mag, te wax dëgg Yàlla sab loxo set rek, ndax gis nga ci biir nuyoo bi rek mottali nga nuyoo boo xam ne naroon na manqué, muy ñi nga xam ne ñoo ànd ak Abdoul Aziz te jara bokk doon ñoo xam ne ñu jara sargal la, ñu jara nuyoo, ndax ku jóge tuuli ba fii, wax dëgg Yàlla, bu ñuy nuyu Abdoul Aziz war nañ leen caa boole. Waaye di nuyu tamit bu baax a baax képp koo xam ne ab def nga émission, ñu invité la nga jaar fii ci Palor TV, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen xamal ne nekkul ne da ngeen fay jaar rek def émission ñu fàtte leen, waaye toujours nag suñu xel a ngi ci yéen, di delloowaat suñu xel ci émission yi nga xam ne def nañ ko ak yéen, muy émission yu am solo. Vraiment di sant bu baax, di leen gërëm, di leen xamal ne lim leen moo xala xat ci émission bi, ndax am nañu retard ba pare, waaye kon dañ doon jaar ci seen tur yéen ñëpp ni ñu ko daan defee, waaye ngeen xam ne def nañ leen ci suñu xol comme ni ngeen ñi defee ci seeni xol. Su ko defee nag, dañuy, ni ñu ko waxee léegi, Ablaye wax ko, muy di ñu am gan gu mag goo xam ne day yëngu ci wàllu politique, muy Abdoul Aziz Diouf, jóge ba Tuuli, waaye bokk ci coalition boo xam ne ñoom ñoo ko yebal mu war a ñëw waxtaan ak population wu commune u Kër Moussa. Nga xam ne dañuy wax ne bay sa wewu tànk, réew mi ñoo ko bokk, waaye nag suñu waar ci tool bi mooy commune Kër Moussa bii ñu bokk nekk. Ñu dalal fi nag gan gu mag bu ñuy wax Abdoul Aziz Diouf, nekk président des facilitateurs de cette coalition là, muy coalition bi nekk ci opposition bi, ñu koy wax Wattu.
Wallu Kër Moussa.
Wallu Kër Moussa. Waaw, xam naa Kër Moussa dafa nekk ci xëy na moment boo xam ne dafa jar a wallu, xam naa moo tax gars yi pare koo wallu. Kon su ko defee, Wallu Kër Moussa ñoo ko yebal mu ñëw war a waxtaan ak mbokk yi, téléspectateurs yi, militants yi, sympathisants yi nga xam ne vraiment ànd nañu ak ñoom, bëgg leen a jàppale. Kon damay jox Abdoul Aziz bu nuyoo ba pare, ñu jox Ablaye Gueye mi nga xam ne mooy son invité, moom moo koy dalal. Su ko defee ñu tàbbi nag ci question yi nga xam ne moo war a waral waxtaan wi. Abdoul Aziz, ñoo ngi lay nuyu bu baax, waaye di nuyu tamit toutes les membres de cette coalition bi nga xam ne ñoo la yebal, jóge ko ci Yab Kuri bi nga xam ne vraiment moom la ñu jàpp wala moom la ñu dégg ne moom ngeen tànn comme candidat. Ñu ngi koy nuyu, jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu lawale ko ci coalition bi yépp, waaye jaarale ko ci yow mi nga xam ne yaa teew fii ci télévision Palor TV. Kon Abdoul Aziz, asalaamaaleykum. Nuyoo, nuyoo. Waaw, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi nuyu askanu Kër Moussa bi yëpp, tàmbale ko ci dëkk bi ma nekk nii muy Mbul, di nuyu imaam yi bu baax a baax, di nuyu chef de village di Moustapha Diouf. Ma taxaw foofu tuuti nekk sama mbokk tamit. Waaw, parce que ñoo bokk leemu gi, parce que ñoo bokk benn groupe WhatsApp leemu, Moustapha Diouf, ñuy déggante aussi. Ma naw ko lool tamit ci taxawaayam. Waaw, dem ba tuuli bi ma jóge, nuyu fa imaam yi tamit ci njiitalu imaam Ousmane Seck.
Di nuyu aussi chef de village Touli, muy Serigne Ciss. Ginnaaw loolu, may nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci télévision di Palor TV, di ci jiital aussi directeur bi comme Ada Kane Diouf, mu nekk ku ma nawloo aussi, di rafetlu liggéeyam bu baax a baax a baax. Xam naa dinañ ci delluwaat ci kanam. Di leen nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk ci plateau bi, tàmbale ko ci kilifa gi Mbaye Seck ak Khalil Diouf ak Ablaye Guèye, vraiment ak techniciens yi ngeen àndal, di rafetlu liggéey bu baax a baax, wax dëgg si Yàlla. Palor TV moom, bi ma ko njëkkee dégg, man maa def démarche ba xamante ak Aada. Waaw, parce que dama ko rafetlu, parce que lu ma doon rêvé la moo tax. Te bu ñu dajee Kër Moussa, man ak moom, wax naa ko lu mel noonu, wax naa ko ne lii dama doon toog di ko rêvé, te di ñaan Yàlla mu yokk lu mel ni yokk ci commune bi. Voilà. Donc ginnaaw loolu aussi, may nuyu ñi nga xamante ne ànd naa ak ñoom tey, ñu jóge Tuuli, ku ci mel ne Issa Sarr, bokk ci groupe des facilitateurs bi ngeen doon wax sànq, ak Papa Sini Ñing aussi, ak jóge Tuuli, ak ki nga xam ne mooy Jibril Diouf, jóge kilomètre 50. Donc ñooñu laa àndal tey, di leen gërëm bu baax a baax ci gunge bi, parce que yombul jóge Tuuli heure bi ñëw Mbul ci guddi gi. Donc yombul, nekkul ne ñëpp mun nañ ko def ak xat-xatu jamono ji. Ginnaaw loolu aussi, maa ngi nuyu ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi yeewoo ci commune Kër Moussa bi rek, ak fépp foo munti féete nag ci wàllu politique. Mais nag rawatina ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal di liggéey, muy waa coalition Ànd Wallu Kër Moussa. Te comme ni nga ko waxee aussi, ñun Yàlla féete la ñu, ñu bokk ci li ñuy wax groupe des facilitateurs. Groupe des facilitateurs boobu nag, man maay seen coordinateur. Donc loolu moo waral teewaay bi fii tey. Donc ginnaaw loolu aussi, may gërëm ñi nga xamante ne ñëpp, kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk coalition boobu, muy kilifa parti yi ak kilifa mouvement yi, ñi nga xam ne ñoo ŋànk coalition boobu. Waaw, donc xam naa nuyoo bi moom mënul matale, mais foofu la ñuy yemandeegum en attendant. Voilà, donc Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf Abdoul Aziz ci nuyoo bi matale na. Ndax dëgg Yàlla, nuyoo bi sax yemul ci nuyoo rek, waaye nuyoo nga mu tëliwaale ci fasante kóllëre ba ci sa diggante ak chef de village ak Moustapha Diouf, ñu di delluwaat di ko nuyu bu baax a baax, di ko baax wax dëgg Yàlla. Kon nuyoo bi matale na. Xanaa dañuy def rek jox Ablaye Gueye ñu tàbbi directement ci question et réponse, muy waxtaan bi nga xam ne moom la ñu war a def, ndax déjà jot nañu am 30 minutes de retard ci problème mu faute technique rek. Kon dañuy bàyyi Ablaye Gueye mu jublu ci liggéey bi, en attendant ñun ñu toog déglu leen, incha Allah, Ablaye.
Waaw, jërëjëf Maam Khalil, ñu ngi bég ci kàddu yi bu baax, di nuyuwaat ñiy seetaan yépp, di nuyuwaat Abdoul Aziz mu yëkkati kàddu yu am solo léegi, di béggewaat Mame Mbaye bu baax a baax ci taxawaay bi am na solo. Waaw, tey waxtaan bi dafa am anam bu mu tëddee, de One Love à Yewwi Askan Wi. Loolu mooy thème central bi nga xam ne mooy thème bi ñu fas yéene waxtaanee. Bu ñu waxee de One Love à Yewwi, dañuy jàpp ni groupe bii nga xam ne moom la facilitateur yi taxawal wala bokk nekk, dafa am fu mu tàmbalee, ñu tuddee woon ko One Love, ñuy dox ba ñun ñii ñu demoon couverture fële ci CM lycée fële ca Kër Moussa, en face mairie ba. Ñu demoon fa, déggoon fa baatu coalition Ànd Wallu Kër Moussa. Ñu doxaat ba mu yàgg, ñu déggaat baatu coalition Yewwi Askan Wi. Tur yooyu yëpp fan la jóge ak lan moo ko waral, moom la ñu bëgg waxtaanal Abdou Aziz. Ci biir waxtaan bi nag, dafa am ay points yu ñu ko tënk. Bi ci jiitu mooy étape yi nga xam ne moom la ñu def ba àgg ci coalition. Fan la mbir mi tàmbalee ba ñu wax ni tey coalition moo am fii ci commune bu Kër Moussa, coalition boo xam ne dafay taxaw pour opposer équipe municipale bi nga xam ne moo fi nekk. Beneen point bi mooy jafe-jafe yi nga xam ne facilitateurs yi am nañ ko ci biir liggéey bi. Facilitateur, bu ñu waxee facilitateur, pour ñu ñi seetaan ñu mën a comprendre que ne ci définition bi dañuy wax ni ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo dox ci diggante mouvement yi ak parti politique yi, pour que ñoom ñu mun a waxtaan ba déggoo ba am benn candidat boo xam ne moom la ñuy choisir pour mu mën a joŋanteeg mairie bi fi nekk wala maire bi fi nekk bokk. Bi ci topp mooy Lan mooy jeexitalu facilitateur yooyu le, ginnaaw bi nga xam ne ñoom teg nañu benn programme, ñu ne moom la ñuy suivre ba à la fin? À la fin, ci liñ ko mën a waxee pour l'instant mooy ba ñu choisir seen candidat. Candidat boobu, ginnaaw ba ñu ko choisir, ana lan moo xew? Fi ñuy tëjee mooy ginnaaw bi nga xam ne choisir nañu seen candidat, candidat boobu dinañ ko xam ci biir waxtaan bi. Bien vrai que Mame Mbaye tudd na turu Ibrahima Ciss, mais officiellement am naa na Abdoul Aziz dina ci ñëwaat. Fi ñuy tëjee mooy li ma wax léegi, mooy feuille de route bi nga xam ne moom la coalition bi am. Ginnaaw ba ñu choisir seen candidat, yan démarche moo ciy topp, fan la ñu jëm ba fi nga xam ne balaa élection 2022 yi. Voilà, loolu mooy li nga xam ne en grosso modo moom la ñu fas yéene waxtaanee. Di delluwaat, di nuyoowaat bu baax. Pour ñu tàmbale ci waxtaan bi rek, dañuy delluwaat ci li nga xam ne mooy premier point bi. Ñu wax ni thème central bi mooy de One Love à Yewwi Askan Wi. Abdoul Aziz, dégg nga ni nga xam ne moom la ñu waxee ci waxtaan bi, ni mu fas yéene tëddee, incha Allah. Étape yi nga xam ne def ngeen ko, One Love, baatu One Love bi fan la jógee? Amaana sama maam yi seetaan du ñu xam baatu One Love, ñi jàngul anglais moom duñ ko mën a comprendre, sama classe gi. Nga expliquer ñu de façon ramassée mbir mi fan la tàmbalee, fan ngeen jaar ba ngeen wax ni tey da ngeen am coalition. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum askanu Kër Moussa bi yëpp, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarewaat bu baax a baax. Waaw, waroon nañ jéggalu tamit ci retard bi nga xamante ne amee nañ ko tey ci émission bi, puisque 21h30 la waroon commencer, mais comme ni ñu ko waxee, nit ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. Bu ñu sañoon sax 20 heures la ñuy commencer. Di jégalu bu baax ci retard boobu par rapport ak ñi nga xamante ne téléspectateurs yi toog di xaar émission bi. Waaw, sëñ Ablaye Gueye, posé nga question boo xamante ne bu am am solo la, parce que jékki-jékki rek gis benn mbir taxaw te xamoo fan la jógee, pour nga adhérer si dina am solo trop nga xam cosaanu loolu, parce que loo gis ci àdduna rek, comme ni may waxee, am na cosaan. Lii nga xamante ne tey tey moom la ñuy wax de One Love Palor à Yewwi Askan Wi, dafa am fu mu tàmbalee. Mu ngi tàmbalee ci le 3 juillet 2020. Le 3 juillet 2020, bu baax a baax, date bu am solo, bu neex, bu ñu war a jàpp. Date boobu lan la tombeel? Date boobu la ñaari nit ñoo xamante ne ñu ngi dëkkee ci commune Kër Moussa. Kenn ki ñu koy wax Ibrahima Faye Pamod, dëkk Tuuli, nekk sama turandoo papa, nekk sama papa tamit. Kenn ki di tonton El Hadj Malick Gueye, dëkk Palal mais nekk États-Unis. Ñoom ñoo toog xalaat xalaat bu rafet ne commune bi kat toll na ci ay diggante, commune bi kat bëri na ay parti politique, commune bi kat bëri na ay mouvement politique, commune bi kat soxla na ko ko wàllu. Léegi lan mooy solution bi? Ñu ne nañu tàmbalee ak li nga xamante ne moo xew ci jamono, te mooy li nga xam ne nit ñi moom la ñuy utiliser tey tey pour dajale mbooloo, muy li ñuy wax ay groupe WhatsApp. Ci loolu la ñu créer groupe bu tudd One Love Palor. One Love Palor. One Love nag, boo ko déggee, tur bi anglais la, maanaam li muy renvoyer mooy Palor bi bokk benn bëgg-bëgg, bokk benn jëmuwaay. Li muy renvoyer nag ci beneen côté aussi mooy loo xamante ne day jëmale Palor bi kanam, waaye ci ginnaaw Palor bi loo xamante ne day jëmale commune Kër Moussa ci kanam, parce que Palor bi moo buñ ci taf la rek, mais dëgg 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 One Love bi, Palor bi mooy li nga xamante ne day ëmb kër commune Kër Moussa yëpp, mais tàmbale ko ci Palor ba di dem di dem ba laal ñëpp, laal olof yi, laal njaago yi, laal tukulóor yi, laal képp koo xamante ne rek yaa ngi yeewoo ci commune Kër Moussa. Donc loolu mooy li nga xamante mooy philosophie One Love Palor. Donc le 3 juillet boobu lañ ko créé, mu nekk groupe WhatsApp. Ñu teg ci 10 fan ñu créé groupe WhatsApp One Love Palor 2, parce que le 3 juillet dañoo créé One Love Palor 1, le teg ci 10 fan ñu créé One Love Palor 2, parce que 10 fan lañ def groupe WhatsApp première bi fees. Léegi groupe WhatsApp boobu, lan moo nekkoon philosophie am? Mooy dugal ci képp koo xamante ne Yaa ngi yeewoo ci gox bi rek, wala dëkk nga ci gox bi rek, wala gox bi ñor na la te àndoo ak lii fi nekk, mooy doxalin bi nga xamante ne yore nañ ko mairie bi depuis lu mat 20 at. Ñu ne comme dañoo bëgg a changement te ñun ñëpp dañuy xëccu benn boor, pourquoi pas ñun ñëpp ñu bokk ànd dem wutandoo changement boobu, ñu fàtte suñuy bopp. Si loolu la ñu créé One Love Palor. Ñëpp adhéré si nag, mu nekk loo xamante ne lu am succès la. Comme li ma leen ko waxee, 10 fan ñu feesal benn groupe WhatsApp boo xam ne def na 257 membres. Loolu mu nekk record extraordinaire. Ñu dem ba ci biir, ñu créé waat groupe, beneen groupe WhatsApp muy One Love Palor 3, ñu créé waat One Love Palor 4. Ba tey tey ci jënn Yàlla bi ñu toll tey tey, ñu ngi toll di wax One Love Palor 5. Léegi One Love Palor boobu, ginnaaw bi ñu ko créé, jaaree ko ci ñaari loxo, ñaari nit ñooñu di Ibrahima Faye Pamoud ak tonton El Hadj Malick Guèye. Waa Palal la, waaye mu ngi États-Unis, Yàlla, mu ngi Washington DC plus précisément. Ci loolu ñu ne comme dañu nar a dajale mbooloo, dañu nar a dajale ay mouvement ak ay partis politiques, il faut que ñu am li ñuy wax groupe des facilitateurs, parce que ñëpp xam nañ ne parti yi ak mouvement politique boo leen nar a dajale mënut a yomb, mënut a yomb, parce que am na ñoo xam ne duñu jaaroo taal, am na ñoo xam ne duñu laale seen biir. Kon nag il faut que mu am ñoo xam ne ñoo yombalal seen diggante pour mu nar a tax. Loolu la ñuy wax groupe des facilitateurs. Te groupe des facilitateurs boobu, Yàlla da ko jaarale ci xalaatu kii nga xam te ne moom la àndal tey, muy Issa Sarr dëkk Tuuli tamit. Idée boobu ci moom la jógee. Man mii damaa xëy ñu ne ma da ngaa war a bokk ci groupe des facilitateurs. Yàlla xam na ne sosuma ko, xalaat bi sax aw ma ko woon. Issa Sarr moo am xalaat bi, mu ne: "Abdou Aziz, su ma sañoon nga ñëw ñu liggéey ci loolu." Ma ne: "Ah, loolu de wax sas la, sas la, sas la." Si lañ dem ba si biir nag, ñu nommé ma man ma nekk le coordonnateur du groupe des facilitateurs. Ma ànd ci ak lu mot 10 nit ak 10 nit ak man, muy 11 nit. Ñu ciy liggéey, di ci liggéey, di ci liggéey ba fi ñu egg tey tey, xam naa dinañ ci ñëwaat. Mais pour wax la ne rek, One Love Palor loolu moo ko taxoon jóg, parce que dañoo gis ne aussi beneen objet, beneen li nga xamante ne moo ko taxoon jóg mooy gis nañ ne équipe municipale bi fi nekk, déwén lañ fi am 20 ans. 20 ans, 20 ans, yaakaar naa ne xale bu ci juddu woon màgg na ba mu ngi doxi ay, mu ngi teg ay projet am. Ñu ne ñi fi nekk di opposé wu léegi, ñoom ku ci nekk yàgg na dem élection séparément. Chaque élection nga teg sa, samp sa ndënd, nga dem élection, ki fi nekk mu gañewaat la. Léegi ñu ne ñun ñëpp ku ci nekk bu élection bu jotaatee, ku ci nekk nga tegaat sa ndënd, sampaat sa ndënd, ki fi nekk da leen di gañewaat. Kon changement bi ñuy woote, te changement bi nga xam moom la ñu bëgg di ci woote guddi ak bëccëg, duñ ko mës a am. Kon lii mooy solution, li mooy unique solution, li tubaab di wax unique solution, mooy benn solution bi nga xam te ñun ñëpp buñ ci jaaree, Yàlla mun nañu dimbali ba changement boobu ñuy woote am. Si loolu lañ nekkoon di liggéey. Yàlla dogal aussi, comme groupe WhatsApp la, ñu commencé ci di inviter les partis et les mouvements politiques. Ñu invité si waa Réew mi ci ñaari groupe yi, One Love 1, One Love 2. Ñu invité leen si ak seen coordonnateur ak seen responsable, ñu joxe kàddu, ñu waxtaan waxtaan yu am solo. Ñu invité si waa PDS, ñu invité si waa PASTEF, ñu invité si ñi nga xamante ne ñoo di mouvement bi Ibrahima Ciss yoroon, mooy mouvement Beneen Kër Moussa bu bees. Ñu invité si mouvement Ànd Taxawu Suñu Gox, ñu invité si waa Gëm Sa Bopp, ñu invité si waa Taxawu Sénégal. Képp koo xamante ne daal yaa ngi ci yëngatu politique rek, muy mouvement wala parti, invité woon nañ la si, nga ñëw ñu waxtaan ak yow. Mais ñëpp nag joxe woon benn kàddu. Kàddu bi lan la woon? Mooy ñun ñëpp dañu war a ànd. Loolu yëpp ñëpp d'accord woon nañ ci ala kulli aal. Beneen bi mooy ñëpp joxe woon nañ kàddu que ne kenn la ñuy jiital. Ñëpp joxe woon nañ kàddu tamit que ne dañu war a former équipe, benn équipe. Ñëpp joxe woon nañ kàddu tamit que ne dañu war a am benn programme commun. Loolu yëpp mu nekkoon liggéey boo xamante ne defoon nañ ko. Voilà, donc loolu noonu ñu nekkoon ci di liggéey. Dem ba ci biir ñu ne lii mënuñu ko yemale ci groupe WhatsApp. Voilà, ci loolu dañu ne nañu daje physiquement, dañu daje physiquement. Maa ngi ci historique bi ba léegi. Ñu commencé daje physiquement, rencontre. Rencontre yooyu nag ñu ngi ko commencé ca Tuuli.
Première rencontre bi, man mii, man maa ko dalaloon sama kër Tuuli. Ñu daje foofu, tous les partis, mouvement, ñu daje fa waxtaan. Ñu am accord de principe que ne li ñu doon wax ci groupe WhatsApp bi dañ koy dëggal tey. Ñu jóge foofu Tuuli, teg quelque temps, ñu dajewaat deuxième réunion à kilomètre 50. Ñu jóge foofu, ñu jël quelque temps, ñu ne nañu dem beneen rencontre fële ca Kër Moussa, Kër Moussa village. Ñu dajewaat foofu. Ñu jógee foofu quelque temps, ñu ne nañu dem zone nord, parce que dañ ko doon defee par zone. Jóge nañ Tuuli zone sud, jóge dem kilomètre 50 zone centre, dem Kër Moussa. Jóge foofu, ñu ne nañu dem Lambi zone nord, ñu dem Ñaxib, ñu def fa réunion bu am solo aussi. Donc mu nekk quatre réunions yoo xam ne tenir nañ ko pour confirmer li nga xamante ne mooy li ñu doon wax ci WhatsApp bi, mooy ñu ànd am benn équipe, am benn programme, am benn candidat. Voilà, ba ci bi ñu jógee foofu yëpp nag, le groupe des facilitateurs tënk benn document, ñu koy wax mémorandum. Mémorandum boobu nag moom la ñuy signé woon le 15 août boobu ngeen ñëwoon Kër Moussa. Ñu ciy gërëm waa Palor TV bu baax a baax, ñu teewee woon li nga xamante ne mooy signature mémorandum bi. Le 15 août la woon ca Kër Moussa encore. Voilà, ginnaaw loolu nag la ñu continuer waxtaan yi, waxtaan, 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 waxtaan. Xam naa comme dinañ ko détailler après. Ba heure bi ñu mujjee réunion Palal, le 12 ak le 19, si la ñu doon tànn suñu candidat. Donc loolu mooy li nga xamante ne mooy historique bi d'une manière ramassée. Voilà, mais détails yi nag, ndax Yewwi bi fan la jógee, yooyu yëpp peut-être mën nañ ci ñëwaat après.
Voilà, surtout ci foofu la ñuy ñëw léegi rek. Abdoul Aziz, di la jaajëfal ci leeral yi. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu suivre ci Facebook bi aussi, di wax ni ñuy seetaan ak ñi nga xam ne seeni mbokk ñu ngi feneen, peut-être que amuñu réseau bi en direct, mën nañ leen wax ni mën nañu suivre seen émission en direct ci page Facebook bu Ada Kane Diouf. Buñ recherché loolu ci Facebook bi rek, dinañ mën a am émission bi en direct ci Facebook bi. Maintenant Abdoul Aziz, historique bi nga xam ne moom nga fi tracé léegi, dafa am ñaari baat yoo xam ne bëgg nañu nga leeralal ñu ko ci biir waxtaan bi, mooy baatu coalition Ànd Wallu Kër Moussa boobu la ñu déggoon ca fa nga xam ne moom la ñu demoon couverture ca Kër Moussa. Bi ngeen ñëwee ci jamono ji, ngeen wax ni yéen a ngi ci coalition Yewwi Askan Wi, lan moo waral loolu?
Waaw, jërëjëf Serigne Aline. Question.
Ma defaale relance ci benn question bu ndaw. Muy ci premier historique bi nga doon joxe ci diggante One Love Palor. Le mot One Love Palor, nga xam ne anglais ak séeréer ngeen jaxase. Lu waral concept boobu? Parce que comme bu fekkee ay séeréer ngay wax wala ay wolof, pourquoi pas woon ngeen jël yëpp baatu séeréer, wala bu ngeen dee boole sax séeréer ak wolof, mais comme anglais jàpp ngeen ni même mag xalil mi toog sax comprendre wuñ ko, rawatina.
Parce que jógee loolu.
Waaw, voilà, léegi lu waral mot boobu ak aussi ndax mouvement ba One Love Palor boobu, c'était mouvement politique ou apolitique?
Allez-y, allez-y.
Waaw, salaamaaleykum, di nuyuwaat bu baax a baax les téléspectateurs surtout ak ñiy poser question yi, am na solo. D'abord damay répondre question kilifa gi Mbaye Seck d'abord. Voilà, One Love Palor bi, xam naa ne comme ni ma ko expliqué, ñaari concept, ñaari langue la yoo xamante ne bokkut. Donc boo seetloo sànq, xaw naa ko expliqué tuuti. One Love, ñun bi ñu juddoo ba léegi ñu ngi dégg One Love, Bob Marley woy na ko ñu ba, mais li ci am solo mooy concept bi, parce que tur bi dëgg dëgg dëgg, boo ko waxoon ci chinois wala nga ko ci anglais wala nga wax ko ci olof, ci français, mais li ñu ci junj moo am solo. Mooy One Love mooy benn bëgg-bëgg, benn bëgg-bëgg, maanaam mbir mi yëpp foofu la doon jëm quoi. Ñun ñu bokk ndey, bokk baay, di xàccandoo, di dóorandoo. Loolu mooy li nga xamante ne mooy concept One Love. Man nag am na sax yeneen yoo xamante ne critique yu ñëwoon ci mot bi, mais sax du bokkul ak question bi nga laajte, mooy pourquoi ngeen di woote Kër Moussa bi yëpp, ngeen di ci teg Palor. Loolu moo nekkoon li nga xamante ne moo gënoon ñëw sax ci critique. Mais par rapport ak li nga wax aussi, anglais bi ak wolof ak kii bi ak Palor bi, donc loolu mooy li nga xamante ne question bi ma bëgg a tontu day laafaale sa question, mooy Palor bi. Maanaam xaw naa ko junj sànq, bi ñuy créer mbir mi, dafa message bu ñu bëgg a lancer, un message fort. Di profiter di tontuwaale aussi question bi nga mujjee posé. One Love Palor mouvement politique la à 100 %. Ça moom day leer balaa mu ñuy dem.
Mouvement politique la. Loolu d'abord il faut mu leer. Di wax ne Palor bi, c'est un message bu ñu lancé la, parce que maire bi fi nekk Palor la. Maire bi fi nekk dafay ndamoo ne Palor yi ñoo ko fi teg, te loolu am na ci droit effectivement, parce que ku ci nekk boo sañoon sa askan ñoo lay gunge, sa askan ñoo lay jàppale. Message bu ñu doon lancé foofu mooy que ne dañu doon lancé adduna bi, di ko lancé moom, di ko wax ne Palor boobu dal doon jàppale, Palor boobu tey moo ëlbatiku tey pour wan la ginnaaw, parce que question dañ la bañ wala question bëgguñu la, mais fi ñu la doon xaaree nga génneewul, parce que Palor bi tey dafa sonn. Palor boobu nag moo ëlbatiku tey créer benn mouvement muy One Love Palor. Donc One Love Palor boobu nag moo dem ba jur li nga xamante ne moo di coalition Ànd Wallu Kër Moussa. Di leeral baat yi tamit, One Love Palor groupe WhatsApp la yem, day continuer wa ila yow mi diin. One Love Palor ñaan nañ Yàlla suñu sëtti sax fekkee ko, parce que concept la, gëm-gëm la. Même tey mouvement coalition bi ñu créé, bu demoon ba suba mu yoroon nguur gi sax wala mu nekkoon ci mairie bi, One Love Palor moom day continuer liggéeyam. Day nekk benn sentinelle, li tubaab di wax sentinelle, day am taxawaay boo xamante ne pour képp ku ñëw ci commune bi suba nga nar a indi ay jalgati wala indi ay tànk yoo xamante ne du tànk yoon, du tànk jubal, One Love Palor day taxaw jàkkaarloo ak yow. Loolu mooy li nga xamante ne mooy concept One Love Palor. Moo tax ñi ko taxawal du ñu ay politiciens. Ñi ma wax sànq muy Ibrahima Faye Pamoud ak tonton El Hadji Malick Guèye, ba léegi ñooñu noonu bokkuñu benn parti politique. Même facilitateur yi nga xamante ne ñoom ñoo ko yor liggéey bi, ñoom tamit bokkuñu parti politique. Loolu mooy li nga xamante ne mooy concept bi. Kon donc loolu day continuer. Les coalitions Ànd Wallu Kër Moussa nag, loolu One Love Palor ñoo waxtaan, comme waxtaan yooyu ma la doon wax sànq, ñu dajee Tuuli, dajee 50, dajee Kër Moussa, dajee Ñaxib. Léegi ci loolu la ñu waxtaanee ba trouver que ne dañu war a dem ci élection, parce que pour nga jël mairie bi, élection mooy tax nga mën ko jël. Xeexuñu, xuloowuñu, saagawuñu, mais sànnantewuñu xeer. Lenn rek moo mën a tax ñu atteindre suñu objectif, mooy élection jot, ñu dem élection. Léegi nag, pour ñu dem élection, il faut que ñu ànd, il faut ñu am coalition. Ñu tuddee suñu bopp coalition Ànd Wallu Kër Moussa. Tur boobu, réunion bi ñu defoon kilomètre 50 lañ ko trouvé. Waaw, ñu waxtaan la bay jubóo, parce que tur yu bëri la woon. Gars yi di segg, di segg, di segg, di segg ba génnee coalition Ànd Wallu Kër Moussa, parce que jàpp nañ ne commune Kër Moussa dafa soxla wàllu ci guddi yi ñu toll tey. Loolu nag mooy coalition Ànd Wallu Kër Moussa. Donc One Love Palor am na, mooy groupe WhatsApp yi. Ba tey tur bi changé wu, noonu la continuer tudd. Même suba ak lépp lu munti xew ci élection yi, One Love Palor day continuer def liggéeyam, mooy dénoncer ak taxawu askan bi. Kii nga xamante ne nag mooy coalition Ànd Wallu Kër Moussa, One Love Palor moo ko jur. Les coalition Ànd Wallu Kër Moussa boobu nag, moom moo dem ba mbir mi toll ci dem élection. Dem élection, élection gouvernement bi moo koy organiser, ministère de l'Intérieur. Day am ay charte yoo xam ne da nga ko war respecter. Ci charte yooyu ñu ne képp koo xamante ne bëgg na bokk ci élection yi, da ngay fay li ñuy wax caution 15 millions. Benn, da ngay am tamit li nga xamante ne moo di soit récépissé bu lay yóbbu, wala nga am mouvement, wala nga am coalition boo bootu, wala nga am parti bu xamante ne fay na kii mu boot la. Léegi bi ñu toogee ñun tamit suñu biir ci commune bi, ci coalition Ànd Wallu Kër Moussa boobu, ñun ñëpp à l'unanimité, tous les partis, tous les mouvements ñoo toog waxtaanee ko ne kat élection jot na, am na ñaari option. Première option bi mooy ñu wut suñu 15 millions dem fayal suñu bopp. Su ko defee ñu am suñu bannière bopp, dem si bannière coalition Ànd Wallu Kër Moussa. Soo baa ñëpp dañuy xam ne kat ñii Ànd Wallu Kër Moussa, ñu dem déposer suñu caution, am suñu lépp, am suñu logo, am suñu kii couleur, yor suñu lépp, yor suñu yëf bopp. Beneen option bi mooy dañu dem bootu ci parti wala move wala coalition. Yàlla def aussi ci kaw les partis yi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw, ñoom ñëpp ñu gis ne benn parti mënatul gagner élection. Te loolu tendance boobu du Sénégal, tendance boobu adduna bi yëpp la, adduna bi wërngal këpp la. Amul tudd benn parti ci adduna bi bëgg mën a gagner élection. Coalition rek mooy gagner élection, wala ay coalition yu dajaloo sax, ay coalition, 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 lu mën ñett wala ñeenti coalition yu dajaloo ñoo mën a gagner élection. Waxtu wala benn parti cundum nga bëgg a gagner élection. Kon loolu tendance boobu jeex na ci kaw, jeex na ci àdduna bi. Léegi ñu gis ne parti yi nekk ci kaw ñu ngi mobiliser wu di former ay coalition. Ñu gis ne opposition bi nga xamante ne moom la ñuy woote, parce que fa la ñu nekk, wax day leer. Opposition boobu am nañ ñaari coalition yu dessiné wu noonu.
Tey ñuy wax ñetti coalition. Benn bi mooy Yewwi Askan bi nga xamante ne li ci mel ne ay PUR, ay Pastef, ay Taxawu Sénégal ak ñu bëri bokk nañ ci. Beneen coalition mooy bu waa PDS. Beneen coalition bi mooy bu Gëm sa bopp. Léegi nag ñu ne ñun ñu toog waxtaan, ñu ne nañu demee ci deuxième option bi ma doon wax sànq, mooy amuñu 15 millions. Wax dëgg si Yàlla, 15 millions newu fi. Léegi nag nañu dem bootu ci benn coalition yi nga xamante ne ñu am nañ ci kaw, su ko defee ñu mun ñoo yóbbaale. Ci loolu lañ toog waxtaan à l'unanimité, tous les partis, tous les mouvements politiques, ñoom ñëpp ku ci nekk yëkkati kàddu nga wax, nga ne kat su ma sañoon ñu demee ci bannière Yewwi Askan Wi. Donc loolu lu ñu waxtaanee la ba teg te à l'unanimité nag, ce qui est extraordinaire, loolu noonu amul kenn ku ci jaar gauche wala jaar droite.
Kenn ku ci def réserve wala critique.
Amul réserve à 100%. Kooku ñëpp a joxe seen aval te dañu taxaw wax ko. Réunion la ñu amoon fële Palal. Ku ci nekk dafa jóg wax benn par benn, tous les partis et mouvements. Amul kenn ku wax ne sax nañu xoolaat wala nañu def lii wala nañu def laa wala nañu dem seeti ñeneen ñi. Ñëpp d'accord, joxe seen accord à 100% que nañu dem ci Yewwi Askan, parce que c'est un problème de choix. Ci loolu nag la ñu jóg ñun facilitateurs yi dem dox ko, wax ci ak ñi ci war a waxal, ba tey ñuy wax Yewwi Askan Wi. Beneen bi mooy comme moom la ñuy demee élection aussi, te suñu bulletin yi mooy nekk bulletin Yewwi Askan Wi. Kon tey day am benn transition bu ñëw jóge ci coalition Ànd Wallu Kër Moussa ñëw ci Yewwi Askan Wi, parce que coalition Ànd Wallu Kër Moussa mi ngi fi ba léegi, mais dematul élection, parce que xobam yi du xob. Boo demee ci bureau de vote yi, doo gis xobu coalition Ànd Wallu Kër Moussa, xobu coalition Yewwi Askan Wi nga fay nekk.
Merci beaucoup.
Waaw, dafa am solo tamit.
Abdoul Aziz, ci leeral yi. Balaa ngaa gën a xuus rek, dafa am benn question boo xam ne bëggoon nañ ci ñëwaat tuuti, parce que ce même jour boobu ngay wax ni Palor TV demoon na foofu def couverture, fekkoon nañu foofu ngeen di si def benn signature de mémorandum. Est-ce que mën nga nañ expliquer de façon ramassée lan nga xam ne moom la parti yi ak mouvement yi signé ci biir mémorandum boobu?
Waaw, di la jaajëfal bu baax a baax ci question boobu, am na solo. Voilà, mémorandum boobu dafa nekkoon benn étape ci liggéey bi nga xam moom lañ doon liggéey, parce que sànq am na lu ma fi wax, bu fekkee siiwoon ngeen ma bu baax a wax, ci groupe WhatsApp la ñu démarré. Ci groupe WhatsApp di dox di dox ba ñu ne WhatsApp wax dëgg si Yàlla baax na lool, mais c'est virtuel. Nañuy wàcc sur le terrain, ñu réunion, ñu daje physiquement, ñu xam ne diw mooy diw, diw mooy diw. Si loolu la ñu commencé réunion, ñu dem Tuuli, dem 50, dem Kër Moussa, dem Ñaxib. Léegi nag ñu ne léegi nag li ñu wax noonu yëpp, wax ko ci WhatsApp bi, daje ko ci ay réunion, léegi loolu noonu yëpp il faut ñu dëggal ko ci benn ab document. Loolu moo tax ñu ne nañu créer, nañu defar lii di li ñuy wax, li tubaab di wax mémorandum, maanaam këyit boo xamante ne mooy tënk ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ànd bii. Parce que am na ñu koy wax di wax ne tubaab këyit la xam, tubaab këyit la xam, mais du tubaab rek moo xam këyit. Bu fekkente tamit dañu war a dox ci mbir pour nit ñi xam ne lii c'est sérieux, il faut que ñu tënk ko ci ab këyit. Parce que WhatsApp bi waxtaan bi la. Bien vrai que mag ñi dañ daan wax ne ni ku nekk sa kàddu da nga ko war a sàmm, sa kàddu nga amee. Tey bu ma leen waxoon benn mbir tey, suba ngeen dégg ma wax leen, ginnaaw suba ngeen dégg ma wax, bu yàggee ngeen ragal ma, ngeen ne Abdoul Aziz mii kat jarul sax ngeen koy wax ak moom, parce que du nitu kàddu, parce que kàddoom tënku ko fenn, te gor moom kàddu moo lay tënk. Léegi mais adduna bi moo jaxasoo, ñu ne nañ jóge ci WhatsApp bi ñëw ci réunion physique, ndaje toog waxtaan, nga jàkk ñu jàkkaarloo, ñu waxante loolu yëpp, ñu dëggal ko. Léegi nag li nga xam moo gën a wóor, comme wax nañ ci WhatsApp bi, def nañ réunion, loolu yëpp am na, léegi dañu xaatim benn këyit bi nga xam ne mooy wane ne ñun ñëpp lii nii ànd bi dëggal nañ ko. Ci loolu la ñu defee mémorandum, mu am ay charte, am ay points yu ñu tënk ci biir, war ne ànd bi kat dëggal nañ ko. Ku ci nekk signé, parti bu ci nekk signé woon na, ki nga xamante ne facilitateur tamit signé woon nañ. Voilà, bu fekkente ne aussi
Charte yi lan moo nekk ci biir exactement?
Li nga
Ci biir lan ngeen waxante ci biir mémorandum ba mu tax parti yëpp signé ko ne nii la ñuy demee?
Voilà, bëri na ay point, bëri na ay li nga xamante ne moo di, comme ni nga ko waxee, bëri na ay article, ay article la sax lañ ko tuddee. Mais li ci ëpp solo, parce que mënuñu wax article yëpp, mooy que ne Mooy que ne li ñu doon wax ci WhatsApp bi ak li ñu doon wax ci réunion yi, article yooyu la ñu indiwaat, mooy que ne ànd bii dañu war a boole suñu doole déjà, ànd pour jëlee fi li fi nekk.
ba façon ramassée.
Te loolu noonu, pour ñu mun ko def, il faut que ñu am Benn cadre, il faut ñu am benn coalition, il faut ñu am benn li nga xamante ne moo di programme, am benn candidat. Donc loolu noonu bokk na ci li nga xamante ne tënk nañ ko. Ak tamit ñuy dimbalante suñu biir aussi, les partis et mouvements ñu fi nekk, ñuy dimbalante suñu biir. Maanaam daal lépp loo xam ne day rafetal ànd bi rek, moom la ñu tënk ci biir sax. Te nekk na loo xamante ne maanaam kenn gisu ci loo xamante ne maanaam day mel ne dañ la force ci benn mbir. Parce que mën nañu la signer loo xamante ne, ah, da nga koy ragal a signer sax, parce que da nga naan lii su ma ko signer mooy sànku naa. Amu ca woon, amu ca woon. Lu simple la, loo xamante ne day dëggal ànd bi rek. Waaw, donc
Est-ce que parti yëpp signé woon nañu mémorandum boobu?
Ci le 15 août. Waaw, question bu am solo. Le 15 août boobu, parce que 10 partis et mouvements la ñu woon. Bis bi ñu dajee Kër Moussa, neuf yëpp signé woon nañ, sauf benn parti, muy le parti PUR. Ñoom signé wuñu woon mémorandum bi le jour J.
Le jour J.
Waaw, jour boobu signé wuñu woon mémorandum bi. Le 15 août boobu ñoom signé wuñu woon. Bu fekkee yéen a nga fa woon, di rafetlu seen taxawaay aussi. Ñoom seen staff bi ñëwoon na, seen responsable yi ñëwoon nañ. Ki nga xamante ne mooy seen chargé de communication, monsieur Seck, def na fa benn déclaration, wax li tax ñoom mënuñu woon signé jour boobu. Voilà, donc bu fekkente ne mën nañ ci delluwaat, mais ñoom quand même jour boobu signé wuñu woon. Voilà. Mais par la suite,
Raison yi ñu leen jox, est-ce que nangoon ngeen ko wala naka ngeen ko gisee? Est-ce que ñoom finalement même mujjee nañ signé?
Déjà raison yi ñun nangu nañ ko à 100%, à 100%. Parce que mooy li may wax rek, maanaam mbir mi tënkuñu woon kenn. Tey ku mu neexoon nga ne man bokkuma, kenn du la wax dara. Parce que dañoo woote. Woote nag day am ñu la wuy si, am ñoo xamante ne duñ la wuy si. Léegi nag mënuñu forcer nit. Bu ñu defee mémorandum bi, bi ñu defee mémorandum bi, bi ñu lay wooyee signature, ñoom ñëpp ñëw nañ signé, sauf le PUR. Mais ñoom ñëw nañ ci réunion bi, wax ay raisons, wax ne kat ñoom dañoo nekk parti bu spécial, parti boo xam ne dafa am ay charte yu muy doxee, te ñoom pareeguñu woon, mais quand même ñu ngi ci, dëggal nañ ne à la fin ñu ngi ci biir coalition bi. Te bu fekkonte ne ñëpp nar nañ bàyyi coalition bi jour boobu, ci seen kàddu laay waxaat de, ñëpp bu ñu naroon bàyyi coalition bi sax, ñoom kese ñoo fay des pour ànd pour xeex monsieur le maire mu jóge fi. Kon donc loolu noonu ñun tamit ñu may leen ko, ñu nangul leen comme ni ñu nangul yeneen parti yi tamit seen doxalin. Parce que aussi coalition And Wallu Kër Moussa coalition la, mais parti bu ci nekk aussi da nga yor sa cuggalu guy, parti bu ci nekk da nga yor sa indépendance, da nga am sa autonomie. Te loolu kenn du ci forcer nit, kenn du forcer nit ne kaay ñu ànd. Te nit tamit bu ñëwee si ànd bi dafa am ay charte yu muy ñëwee, ñu nangul ko ko bu baax a baax a baax. Donc loolu mooy li nga xamante ne moo tax PUR signé wuñu woon jour boobu. Mais nag comme ñun le groupe de facilitateurs dañu nekk di dajale, dañoo nekk di waxtaan, dañoo nekk di wut mbooloo, dàquñu kenn. Chaque fois ñu ngi siy waxtaan ak ñoom ba au finish signé nañ mémorandum bi. Parce que bu fekkee mën nga ñëwaat si yeneen kii.
Voilà.
Mais à la fin daal, ci sa question, ñoom signé nañ mémorandum bi.
Signé nañu mémorandum.
Voilà, signé nañ mémorandum bi.
Voilà, kon ñu tënk ci rek ne la ngeen xam, la nga xam ne moom ngeen waxante woon ci mémorandum boobu, mën nañ jàpp ne finalement parti yëpp dëppoo woon nañ ci kàddu la ngeen charte ci biir mémorandum boobu, loolu ngeen di jëfee. Maintenant yooyu ci deuxième point bi, balaa ñu ñëw, dañuy jox suñu ñaari maam yu baax yi rek ñu ñëw rebondir, joxe li nga xam ne mooy seen xalaat ci premier point bi. Deuxième point bi, ñu fàttali ne mu ngi nar a nekk difficulté yi nga xam ne am ngeen ko ak yan solution ngeen ci def wala résolution bokk. Su ko defee dañuy jox Mame Mbaye rek mu am quelques kàddu yu mu ci jox, après mu jox Mame Khalil.
Voilà. Waaw, jërëjëf Ablaye. Abdoul Aziz, ñu ngi lay sant bu baax, di gërëm ci vraiment li nga évoqué ci question yi, ci réponse yi. Am na solo trop. Mais man foofu damay laaj, ndax maa ngi doon suivre rencontre boobu, boobu fii nga xam ne fa ngeen toll tey ci signature, manque de signature PUR. Jërëjëf bi ñu leeralee aussi naka la mujj demee. Mais man foofu dama gisoon ni ci jamono yooyu nga xam ne génn ngeen ko, woowoon nañ leen Palor TV pour ngeen ñëw waxtaan ak seen militant. Est-ce que jàppuloo ne am ngeen retard par rapport ak jamono booba ngeen war a waxtaan ak seen i population, seen i militants, seen i sympathisants, pour mën leen a éclaircir liggéey bi nga xam ne tàmbali ngeen ko def boobu ba léegi ak fi mu toll? Est-ce que jàpp leen ne ça demande de communication, est-ce que ça manque de communication entre vous avec seeni militants ci jamono yi nga xam ne lu mel noonu am na, ba nga xam ne am def naa invité woon nañ leen, mais jotu leen woon a ñëw ci première fois ba?
Loolu laa bëggoon a laaj ba xam, xanaa ma boole ko, ramasser ko ak bu Xalil, nga tontu ci ñaar yépp daal.
Waaw, man de Mbaye, sama question daanaka ñett la. Man damay def genre chronique rek, parce que ñii, man ni ma déggee seeni mbir départ bi ba léegi, moom expliqué na fi yoo xam ne affaire yu bari. Man d'accord naa, nungul naa ko ay One Love yeeg yooyu yëpp, slogan politique ak slogan moom moo ànd, mënuñoo texali ko. Bu ñu waxul loolu tamit danañu wax leneen. Mais man li ma ci gën a jaaxal mooy man booba ba léegi ñii, maanaam politique dafa am benn yoon boo xam ne moom ngay jaare. Ñii depuis bi ñu commencé ba léegi, kii maa ngi koy doog a gis tey. Am na maa ngi dégg seen kii nekk, mais pour man ñoom li ñuy laaj tey fi ñu toll nii nii moment yi waroon na fekk bu ñu génnee fi booy naan kële mooy diw, waroon na mën a am quoi. Pour man de laa, sama xalaat rek laay wax, loolu gisuma ko ci. Ñaareel bi mooy fii toll ni tey gaa yaa nga marché ba fu mu toll ni politiciens yi kenn ku ne commencé naa yëngal di dem di wane sa marchandise. Yéen nee ngeen nag yéenay wollu, te kuy wollu si war nga am armée boo yor, maanaam kuy lakk la, koo xam ne këram day lakk, boo koy wollu da ngay yor ndox. Agresseur bi am na looy yor, ki nekk accident nekk dans am na loo yor pour wollu ko. Yéen boobu ba léegi nag xamuñu yéen ñi wax wax wollu, bëgg nañ tamit ngeen xam, ngeen wax ñu li ngeen indi lan la, parce que loolu mooy mën a tax tamit nit ñi mën a ranger wu ci seen côté, parce que li ngeen wax ngeen wax ko bañ fee nekk ak nit ñi sonn nañu, bari na yoo xam ne manqué na fi, mais yooyu manqué foofu yéen yéen a ko mën a wax, yéen yéen a ko mën a wax ak ci seen kii nit ñi dégg ko, xam ne ñii ay xale lañu naam, mais nag yaakaar naa ku leen topp di nga gis tànk bu set.
Waaw. Abdoul Aziz.
Waaw, salaamaaleykum. May jégluwaat bu baax. Wax xam nga question boobu ñaari question la sax, mais première bi bu kilifa gi Seck donc.